أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الصيام. لقل لساني واحللا منه العقد وجعله ذاكرا وذاكرا أبدا. Yéen mbokk yi ñuy teewlu ci jataayu lasraar, dellu si nañ di ànd ak yéen ci beneen tomb. Mu mel ni tomb bi jiitu mooy tomb bi nga xam ne moo aji woon ci lii di zuyina linnaas, xaatim bi di zuyina linnaasi, xaatimu zuyina linnaasi ak aaya boobu di zuyina linnaasi xubbu sahwaati ba mu jeex. Tey dañuy del ci beneen tomb boo xamante ni si dafa aju ci wàllu képp koo xamante ni si teewoo nga wàllu kartan, wàllu koo xamante ni si kartan daf ko jafe lool ci buñ ko mënee wax ci tënk ci néegu sëy. Incha allah mel ni xaatim boobu ngeen di jàkkaar lool doon xaatim boo xam ni dafa aju ci loolu ak li nga xamante ni si moo ko wundu, muy xaatim boobu ngeen di jan lool. Xaatim bi mi ngi ànd ak aaya bi may bëgg a tudd incha allahu rabbi. Xaati aaya boobu mooy inna Allaha huwa arrazaqu zul quwwati almatin, inna Allaha huwa arrazaqu zul quwwati almatin. Kon aaya boobu lay àndal. Aaya boobu yaa ngi koy bind 99 yoon. Yaa ngi koy bind aaya bi 90 yoon ak juróom-ñeent. Inna Allaha huwa arrazaqu zul quwwati almatin. Waaw, yaa ngi koy bind 99. Ba ca des nga bind beneen aaya bi nga xamante ni si moom lan tënkee xaatim bi, muy bi may bëgg a tudd. Ba'da auzu billahi min shaytaan rajim. Summa kaana alaqatan fa xalaqa fa sawwa fa jacala minhu zawjayni zakara wal untha alaysa zalika bi qaadirin ala an yuxyiya al mawta. Kon boobu tam da koy bind. Aaya boobu moo koy bind juróom-ñeenti yoon. Waaw, bee 99 la, bi juróom-ñeenti yoon la koy bind. Waaw, bu ko bindee daf koy booleeg xaatim boobu, boole xaatim boobu bind ko ñetti yoon. Du yam ci bind ko noonu rek, waaye daf koy ñetti yoon. Bu ko bindee ñetti yoon, benn bi da koy def saafara, benn bi def ko ndomba, benn bi mu naan ko. Waaye bi muy def saafara di ko naan bokkut ak bi muy sangoo, bokkut ak bi nga xamante ne si daf koy def téere wala ndomba takk ko. Kon ñett yooyu ci nekk bokkut ak sa morom. Kon ñetti yoon, ñett yooyu la koy bind. Bi muy naan moom lay booleek reen bi may bëgg a tudd, waaye reenub sàngul, reenub sàngul la koy booleel. Xam naa bu fekkente ni si jafe na lool lool, ku dem ci ñu koy jaay rek incha allah dina ko xam. Ko boolee reenub sàngul boobu, xooj ko ba mu yàgg ci yàgg ci, moo am boole ci boole defaale ci jar ak tuuti xorom ngir mu wàññi waxtaan wi incha allah. Bu ko defee mu di ci naan bala tëdd ak bu xëyee, incha allahu dina gis résultat bi ci lu amul benn werante incha allah. Kon loolu dañ leen koy baaxee rek, mu doon loo xamante ni si yóbbal la boo xam ne képp koo xamante ni si nga bëgg nga ci jote rek, wala képp koo xamante ni si sa yitte la rek, incha allahu Boo ci fekkente ni si bëgg nga ci ay leeral yu gën a yaatu, nga jokkoo ak ñun ci numéro boobu di affiché, waaw, wala ci numéro bi may bëgg a wax muy 77 667 94 47. Incha allahu yéen la ci defal leeral yu gën a yaatu. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.